Ada ci RFM.
Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'homme des affaires bi di Tahirou Sarr ma nga jëm ci yoon. L'Observateur nañu moom it alxames nañu ko convoqué ngir mu war a dem leeral ca kanamu collège des juges instruction yu pôle judiciaire financier yi. Mu dim ndaje moom L'Observateur mi ngi ñuy wax ne mën naa mujjee ci ñu nekk ci moom Tahirou Sarr, li ko tàmbalee ci Méga Business Solution ba ci Sofaco ak ay versement ki virement yu toll ci 3 milliards ak genn wàll yu jugee ci trésor yi bokk na ci yi mu war a leeral moom Tahirou Sarr ca kanamu yoon. Journal bi mi ngi ñuy yegget ay révélation yu tukkee ci ay transaction yu teeyum xel yu waa CBAO ak waa Coris Bank yónnee waa Centif. La Sénégal bind ne Tahirou Sarr ak Farba Ngom, juge bu pôle judiciaire financier bi woolu na leen alxames ji di ñëw. Journal L'Info di ñu leeralal ne kii di Tahirou Sarr moom ci DIC, division investigation criminelle, ci lañ ko convoqué alxames ji di ñëw. Farba Ngom moom la ñu convoqué ci pôle judiciaire financier. Nee nañ ko alxames 13 ci weeru février bu xëyee 10 heures ci suba na ñëw wuy si. Démb la demoon ci division investigation criminelle jëli ab convocation. Ba muy dem moom Farba Ngom moom ak avocat am ñu àndoon. Kenn ci avocat yi di maître Doudou Ndoye di ñu wax ci journal bi ne def na daanaka 3 weer boobaak léegi ci réew mi ngay dégg am Farba indil Farba, te ba léegi xamuñu lan lañu koy toppe. Maître Doudou Ndoye ne ci réew mu normal, ci réewum démocratie, kenn du fa convoqué nit te du xam lan la ñu koy toppe. Les Échos nañu moom Farba Ngom moo demaloon boppam volontairement ci dig jëli convocation. Ay avocat yu mu àndaloon ba muy jëlee convocation bi, yéenekaay bi nee nañu am nañu lu leen mitti lool ci convocation beeg li ko waral ak ni ñu ko bëgg a doxale. Ñaawlu nañu it ñoom avocat yi ni ñu bëgg a patam patame yëf yi, wane ci accélération gu jéggi dayo te tegewul fenn. Maître Alassane Cissé bokk ci avocat yi di ñu wax ci xët mu njëkk journal Les Échos ne jafe na ñuy gis ci wàllu yoon procédure buy tàmbalee directement ak mandat de comparution. Mandat de comparution bi ñu ko jox moom Farba Ngom, Source A xëy na dañu leeralal li ci laxasu. Nee nañu article 11 bu code de procédure pénale bi nee na mandat de comparution li muy tekki mooy ki ñu ko jox ak lu mën di xew, waxtu wi ñu ko convoqué ak bés bi ñu ko convoqué bu jotee dafay wuy, bu ko deful mandat d'amener moo ci topp, maanaam fu ñu ko fekk nañu ko jël yóbbu. Maître Baboucar Cissé ne ci journal bi loolee nag moo ko jaaxal, lu tax ñu tëb tëb rek dóor ko mandat de comparution, te li waroon a njëkk ñu koy gis moo di juge d'instruction bi ab convocation la ko waroon a yónnee, bu waxtu wa jotee te gisuñu ko nag ñuy soog di wax waxi mandat de comparution. Ci xët mu njëkk journal La Mandat, maître Doudou Ndoye ak i kàddoom mu fay xamle ne ñii ñuy bëgg a def yépp matu ko woon. Heure bi ñu convoqué Farba Ngom, bu heure ba jotee dina wuy ji, waaye nag nee na gaañ yi seen yéene mooy seet ñu toroxalee Farba Ngom. Daanaka ay weer ngi ci loolee la ñu nekk. Ki nekkoon démb ci loxoy enquêteurs yi te ñu mujj ko bàyyi mu dellu këram mi ngi ci xët mu njëkk journal Rewmi Quotidien, mu di Pape Sané. Waa brigade des affaires générales ñoo ko convoqué woon démb, doon ko déglu ci wax ji mu waxoon. Ginnaaw 9 waxtu yu mu def ci seeni loxo, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw bi ci la ñu ko bàyyi mu ñibbi. Moom Pape Sané ci xët mu njëkk Libération mu fay wax ne ay documents yu wër péng yuy dëggal li ma waxoon moom laa joxe. Source A xëy di ñu jox ci xët mu njëkk wax ji mu waxoon ba tax ñu convoqué ko ca BAG. FDR, Front Défense Démocratie ak République, opposition bi taxawal keroog. Cheikh Omar Anne mi coordonnateur bu Nouvelle Responsabilité mi ngi leeral ci lii Quotidien li tax ba Amadou Ba ak ko gàngooram bokkuñu ci kuréel ga. Nee na dañoo gisul suñu bopp ci li ñuy def. Point Actu gis ne du Amadou Ba rek moo xajamal front gi, Karim Wade it bokku ci, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias it. Point Actu mi ngi ñuy wax ne kenn gisu leen ci ca kenn déggu leen ci. Vox Populi nañu ñi ñuy woy ay poids lourds ci politique bi, ñu bari ci ñoom kenn déggu leen ci front gi. Ñàkk wóolonte gu am ci seen biir, Vox Populi nee nañu bokk na ci li ko waral. Ñu wàcc politique bi dem ci journal Le Quotidien mi xëy di ñu wax ne waa Cour des comptes, rapport bi ñëpp xaar ci ñoom, yéenekaay bi nee nañu président de la République jot na ca, premier ministre jot na ca, président bu Assemblée nationale it jot na ca. Ku nekk ci ñoom mi ngi document bi tey, ñu bàyyi askan wi ci kumpa. Feneen fi kumpa am te ñu bëgg mu leer mooy 1000 milliards yi fi Ousmane Sonko waxoon ne fekk nañu ko ci benn compte benn waay bu nekk ci réew mi. Journal Tribune nee nañu ngir bëgg loolee leer ci boppu nit ñi moo waral activiste bi di Ardo Gningue porter plainte contre X ca kanamu procureur ba nuppi nag saisir parquet financier bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yeeg RFM bokkoon na ci wàllu yoon ak dogalub àtte bu ñuy xaar tey.